L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziar ginnaaw bu nu sant Yàlla, julliwaat sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gërëm suñu ñaari waajur, di amaat mbégte, contentement di ñëw seen émission bu mag bi di Taxaw Seetlu. Tey nag gis ngeen ci facette bi ñu ko defee, voilà, ci façon wala système bi ñu ko defee, jógee fi nga xam ni macha Allah mooy kër ga, ñëw ba kër Moussa Diouf, le grand chanteur, di ko xam ni dafa marqué époque am, waaye dafa marqué empreinte am ci tarbi yu mag ñi, daan ànd ak Dudu Yaay kat yi, daan ànd ak Ajaratu Ndey Ngom Bambilor, di ndaanaan kul faddilin. Tiwaawan laa dëkk, doy na ay way ndax askan wi mu bokk bu woyul xamu lu muy def. Kooku mooy Alaaji Moussa Diouf. Boobu la ko nag nekk borom métier, parce que ku ne xam ne lii mu sol moo ko ñaw, muy maître tailleur bu mag. Waaye nag damaa defe ni loolu moo tax Moussa Diouf xaw a man ne kuy sofantal way, ndax li mu am métier. Sans plus tarder, damay dem ba Tiwaawan rek nuyu sama sang bu tedd ba Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général kul Tijaan. Ni ma ko defee ci moom, noonu laa ko def suñu baay bu baax ba Serigne Mountakha Bassirou, nuyu kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi. Ma bàyyi Alaaji Moussa Diouf mu nuyoo mbokku Lutte TV ñuy seetaan, rawatina téléspectateur yi Taxaw Seetlu. Alaaji Moussa Diouf, otoraay bu jubee gaar nag dafay corné.
Ah, Samba yaa ne ngan njaay, ku man sa morom daan, léegi digi joor no mbëri bare leeno. Ay Samba yaa ne ngan njaay, ku man sa morom daan, léegi digi joor no sukki teri leen. Léegi mbër gembu gay ne mer la fanaano, wàcc ma daan naa la wóor, ku daan da ngay féete kaw. Ah, réew mi àtte baru fay la Sëriñ Bay Jabootu seetaan jur fa ñaari góore.
Ndeysaan.
Damay nuyoo rek, maa ngi nuyu waa Lutte TV.
Ndeysaan.
Di nuyu directeur ba, sama xarit. Di la nuyu yow nga xam yow sama ndijaay nga, ndax sama yaay Mbay la sant.
Dëgg la.
Ñu bokk nag ay maam. Ndax nag man sama maam a nga diggante Ngaay ak Battal ak Jaaj ak Sugee, tund yooyu yëpp sama maam fa la nekk.
Ak Njukki.
Ak Njukki, macha Allah. Di nuyu nag Tiwaawan ga nga xamante fa laa juddoo, yaroo fa, di ñaanal xalifa ba gudd fan ak wér, doomam sëñ Habib, di sama xarit, di sama mag, ñu nekk doon ca daara ja.
Sëñ Habib Sy.
Macha Allah, di sama xarit nag. Bu ma jógee Tiwaawan nag, Faas rek laa dal si, ndax waa Faas tamit dama fi yàgg, sama doom yëpp macha Allah fi doon juddoo. Maam góor gi Njaay.
Xaw tuut nga nekk mbër.
Maam góor gi sama xarit la, danaa toog di waxtaan lu bari.
Ak Birame Ndiaye.
Waaw, Bira kooku daf ma bëggoon.
Ndeysaan.
Maa ngi profité sax di ko jaal, ndax deseem France la ma fekk. Waaw, dama jëkk gis ci réseau yi rek ñu tàgge ma Birame Ndiaye, boobu maa nga ca Paris. Macha Allah, Birame yal na ko Yàlla xere àjjana, ku yàgg bëgg lu baax. Moom daf ma daan topp temps yi ma daan way mbappat stade Assane Diouf. Foofu da daan wax ni ma mbappat mi indiwu ma fi, yaa ma fi indi.
Ndeysaan.
Ndax bu ma daan way mbappat, micro bi ma koy bu ma damay tooñanteeg mbëri, ndax booba ëpp ñu ma doole, damaa entraîné ba toll du ma neex di way. Bu ndee jalgati, xam nga mbëre bu ndee jalgati, ma jël rajo bi di darayanteeg ñoom e toog leen. Birame Ndiaye nag loolu da ko daan ree ba tëdd ci suuf, ni ma: Moussa daal, damaa bëgg bu may tëgg mbapat nga ñëw. Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Birame doon ku baax, bëgg ma lool, macha Allah. Ñu bokk dëkk Fass tamit fii, di ko jaale ay njabootam, yàlla na ko Yàlla yërëm te xere ko aljana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, di nuyu nag waa Fass gi ma dëkk, kër maam góor gi nga xamante ni sama kër boo fi ñëwee gisoo ma, kër maam góor gi rek ngay ñëw. Man fa laay nekk, moom it yàlla na ko Yàlla yërëm.
Nuyoo bi am na solo. Wax naa la léegi ni la otoraay bu jubee gaar day corné. Moussa, nan nga gisee way démb ak way tey?
Waaw, mais àdduna jamono day changé, sëñ Bay, jamono day changé. La sam papa naan La woon woon ni na.
Loo bëgg a wax?
Waaw, mais jamono day changé, parce que Ndiku Cuun sax bu fekkee mi ngi résister ba léegi di ñëw ci làmb ji, waa làmb dañ ko war a delloo njukkal. Ndiku sama yaay ju baax ji nga xam day ñëw fii di ma seet si, ca maa waroon dem seeti ko.
Ndeysaan.
Barki Serigne Babacar Sy.
Ak a mën a woy.
Mais moo daan jàpp sama loxo di ma dugal ci làmb ji. Ndiku moo daan jàpp sama loxo di ma dugal ci làmb ji stade Iba Mar.
Lu tax Moussa gëj ci làmb?
Waaw, jot ñàkk jot ci la, ndax ku ne xam na ni nag dama yor sama groupe di jouer ba pare di ànd ak Pape Diouf tamit di ko jàppale. Pape doon ku neex a jàppale, moom it moom ma yóbbu woon sax tournée nii ba ñuy soog a ñëw, doon ku baax. Dem ba ñu nga jogo may séeri bébé baas, sama rakk ju baax jooju, macha Allah, ma nekk ci groupe am, mu fonk ma lool, respecté ma, am fu ma teg. Loolu da ciy wàññi lu bari. De tamit man tollatuma ci làmb foo xamante ni damay dégg rek dem. Loolu am naa doom joo xam ne moom foofu la toll, ndax bëgg na ko ko xam, mi ngi wayantu. Madiagne Mbengue dama koy ci làmb ji, sama jarbaat la. Ndax Madiagne maa ne woon Gaston, man de amatuma yenn jot yi, mais Madiagne intégré ko, mën naa way torop, mu ñëw, sama jarbaat la Madiagne, doon ko mën a way, macha Allah.
Ngeen bokk dëkk tey ba Njaay ak
Mu doon ku baax, mën a way lool, respecté ma, bëgg ma, faale ma, macha Allah. Sama doom tamit Matar da yenn saa yi mu ñëw làmb ja, ma ne ko demal ci Ndiku Cuun di fa tarbi way, ndax way tamit tarbi ko am na ci solo, ndax day tax nga am expérience bi. Waaw, comme que nag man, macha Allah, maay xale bi nga xamante ni maa njëkk a topp mag ñi way làmb, ndax Ndey Ngom Bambi lawro fi nekkoon, man aju soodo Ndiku Cuun du sekk ñoo ko doon aw ak Ndey Mari Ñaay Gawlo, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ah, bi nu demee nag ba am na fi benn temps boo xam Gaston daf ma ne: "Moussa, dama bëgg nga di ma wayal làmb." Gaston, ma ne ko: "Ah waaw, baax na." Ma di ko wayal làmb, moom it yàlla na ko Yàlla yërëm, mu doon ku baax ku ma yàgg bëgg. Bu ma nee ba sori ci làmb sax, grâce à Gaston, ndax moo ma daan ñemeeloo, da nga mën a way fa tabaar, kenn dàqu laa way, jëlal say responsabilité waaye làmb ji. Gaston moo ma daan wax loolu. Yàlla na ko Yàlla yërëm, teg ci njaboot gi loxo, macha Allah. Mais làmb daal, boo bëggee dégg dëgg, am nay jamono sax duñ ma wayloo làmb ma dem, mais loolu problème bu jot la. Mais làmb Làmb facteur de développement la.
Guddi yi nga toll.
Làmb dafay avancer. Mais mënuma dem ba, macha Allah, ma am at yi ma am di dem way làmb, làmb tas, may doxee làmb ji ba kër ga, loolu moom.
Da nga mës a am jafe-jafe ci dem ci làmb, jëluñu la, joxuñu la cachet, wala nga dem ci làmb, làmb ji tas ta fayuñu la? Da nga mës a am problème?
Ah, loolu am na ba tey lee, loolu am na ba tey. Déggoo ma la, damaa dem ba mënatuma loolu. Loolu am na, man doxee naa Demba Diop ba sama kër fi, ma ñëw xoolaat sama bopp daal, wax man way yi gën a neex ci làmb ji maa ko way, loxee neen laa ñibbisi. Waa, c'est que promoteurs yi, xam nga di seen problème, ñoom ñëpp nag dañuy def seen bopp ni jëruñoo woo dinañ ñëw. Man nag bokkuma ci ñooñu. Man jëruñoo woo dinañ ñëw, doo ma gis, mbedd ngay for, da ngay boo nee Moussa Ma ni boo nee Moussa dina ñëw, jëruñu di ko woo, di nga for mbedd, ndax doo ma gis.
Doo ma teg bët.
Xam nga for mbedd?
For mbedd mooy maanaam?
Doo gis kenn.
Doo gis kenn. Maanaam su ma la déggee mooy da nga ni doo wanteer sa baat, parce que baat boo ko wanteer du am prix.
Mais waxoon naa ko du sek, man maa ko ko waxoon, yàlla na ko Yàlla yërëm. Duudu nag sama waaye loon ba pare mu bëgg ma lool. Duudu, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu ma sànni am sax kenn nag di joteeg moom, bu ma ko tegee loxo mu bàyyi. Moom daf ma bëggoon.
Ndeysaan.
Duudu, mas naa way làmb stade Iba Mar, mën na lu jël fay ma, mu ñëw ci làmb ji, ñu way way ba làmb ji neex, mu pare di wër ki tëgg làmb ji. Ma ne ko mais Ma ne ko: "Ma père, yow xamoo ki tëgg làmb ji?"
Promoteur.
Mu ne ma: "Ah ba de ma, mais ñu duñu fay." Ma ne ko: "Mais noonu lay faye. Yow sa baat sa yow yaa ñu jàngal way, dàqu na way fuuf, sa baat bi nga wante ko promoteur, mais dut nu ko jënd. Amul benn promoteur bu lay woo di la fay làmb, amul." Te loolu Njuga Jeng, sama baay bu baax ba, yal na ko Yàlla yërëm, teg ci njaboot gi loxo, Njuga moo ma ko waxoon. Moo ma noonu: "Toog leen yéen waykat yi, ngeen ñaa ngeen waxtaan." Njuga moo ma waxoon loolu. Ma ne ko: "Ah, loolu de du neex a def, waaye man xam naa sama bopp, làmb ji ma wóolu daal du ma ca dem."
Mu nekk lu am solo.
Làmb ji ma mujjee dem, Baye Ndiaye moom ma woon, defe naa aada façon ay Waaw.
Maa la jox keroog nga woy. Dëgg la.
Baye moom ma woo, macha Allah, jox ma Fay ma kase ba dem way làmb ja.
Jox fay la kase.
Ca keroog nit ñi kontaan nanu. Ah, yaa ngi tëgg, xëy na sa xel nekkul ci man, yaa ngi ci ay orchestre ak ñeneen. Ah, wa ila liqa.
Nga toog sa kër.
Ah si.
Waaw, sam papa daan na ko wax, nee na nit mën naa waddal mbaxanaam, ñu for ko jox ko, wala mu waddal ay veeram, ñu for ko jox ko. Mais nee na boo wanteere si jëmm ji wala nga waddal ko, nit ñi dañ koy nappaaje.
Oui.
Juddu bu rëy ndey ak bàyyi, waaye fulla ak fayda borom. Te gis nga nit uude nu mu la gisee noonu la lay ëwalee.
Dëgg la.
Personnalité dafa bokk Ci li nga xam ni dañ ko war a mooñaale doomu aadama.
Waaw, man loolu moom moo ma sonal.
Moom nga dond nag, mais tey jii ba ma doon rendre hommage Doudou Yaye Katy ci air boo xam ni daan na ko way mu marqué la ci ay jamono, lan nga may woyal?
Ah, Nguuda Amina Baba Amina Maysa Amina.
Ndeysaan.
Ndey Kumba Mbaay, Alin Badara Mbay, Pati Mbay laay wayal, toj nga réew mi ba réew mi. Ah, Ngañ Demba ak Wali Mata Njaay a tureer na, Ngañ Demba ak Wali Njaay yow a tureer na. Mu ni bu ma daagoo ba ñëw sa kër, li la war mooy damay tëral baabu alima sayul kaay kaay jàngil jotatina. Waaw, Duudu moom ndaanaan la woon te daf nu cee tàggat, moom rek lan daan topp, macha Allah, mu doon ku baax.
Ndeysaan. Mais Moussa, lii du la manqué lii yow?
Waaw, dina nu manqué ndax man bu ma ñëwee làmb rek damay dégg ko naan: "Oh, waaye làmb ji daal tey dina am woykat." Pourtant ay woykat a nga fa, mais xëy na dandul way way làmb.
Su ma la déggee daal mooy.
Yenn saa yi kenn jël ma wokk ko ne ko: "Non, wayal way làmb, baal air boobu, wayal way làmb." Duudu sax.
Gars yi waytul way làmb.
Mais Duudu sax daan na way ba mu nekk mu dugg fenn.
Non, fi nga nekk nii dafa am solo balaa ñoo ñëw ci Duudu. Way làmb. Parce que amateur yi dañ koy réclamer. Yaa ko wax, ay waykat a ngi fi.
Waaw.
Mais dañoo woytu way làmb, kon da nga gis ni yow gars yi woytul way làmb.
Kenn doon ko fay way de, muy ndikku cuun moo fi way làmb ak Papa Ndiaye sama jarbaat boobu nga xamante ni fu ne ànd nañu fa. Sëñ Modou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm, yóbbu na fu nekk ngeen gi neew ak fu nekk, sëñ Modou Niang yóbbu nañu fa. Macha Allah, doon ku baax.
Ak Nabou yaa daal.
Balla Gueye Maram Thiam, may sa Gueye Maram Thiam, waaw, Nabou sama chéri.
Dinañ ci ñëwaat, mais mu mel ni que macha Allah dafa nekk lu am solo. Moussa Diouf, lamb daf laa soxla, waaye réew mi daf laa soxla. Tey jii bu njëkk da nga naan gis lamb ju mag am, ñu gis ndaanaan yu mag yi, ñoom ajar faxaar mbay ma jàgga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Waaw, nag ñoom day faatu Mama Mbaye, ñoom ajar ci ne lamb.
Sama bàjjen boobu, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom it deseem France la ma fekk.
France la la fekk.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama bàjjen boobu ca xare ko aljana. Daan nañu root ci moom. Am na benn way bu mu wayoon, moo tax way làmb daal. Am na boo benn way bu mu wayoon, ma ñëw ba ci kër gi ne way bi daal dama koy dëpp.
Lu nan la woon, lan la woon?
Est-ce que xam nga ne way boobu man maa ko créé?
Waaw, lan la woon way wi?
Dani kaaro Yàlla ay kaare kaaro Yàlla aye lamba bu ca jege na ko, man ma ñëw changé ko.
Noo ko dëppee?
Ñi denc leen seen yaaba ji ca laale jigéena moom yaaba samba yaa nangaan njaay di jor na kaare waay ma sirey sa jeey Fatim Penda mañaay wuy mbeeyo berana ngay bëreek sa daga kaare waay. Noonu laa ko changé woon.
Loolu temps la, loolu ak dégg la.
Mais te nit ñi sax duñ ci bàyyi xel.
Mais Yu mel noonu gars yi gisatuñ ko.
Waaw, duñ ci bàyyi xel. Xam nga way làmb dafa am ñu koy sentir ci làmb. Ma dugg naa taxi, benn taximan ni ma: "Man fan su Mbaye Gueye laa, bu ma saana tuus ma ñibbi." Benn taximan ma ko wax.
Waaw, parce que tous moo koy daaneel.
Am na ko ma ni taximan yëpp na ma ni ma xàmmeewu ma de, ni ma: "Man daal booy Moussa Diouf bu woyee pare rek ma ñibbi."
Dégg nga.
Ma ne ko: "Pourtant sama seex la de." Mu ne da ngeen a nduroo.
Parce que kooku waye koy daaneel.
Ma ne ko: "Pourtant man la de, man la Moussa Diouf." Waa ji ne ma: "Non." Ma ne ko: "Ah, man la de." Mu ne ma: "Sa waay, lu tax du ma la gis ci làmb ji?" Comme ni nga ma wax rek.
Moussa, way lan ngay yaakaar ni moom lay def ci mbër?
Ah, mais Tapha Tine am na ku mu doon bëril, xam nga lu ma wax? Billaahi, moo ma ko wax, ci écran laa nekk. Moo ñëw ba ca man ne ma: Moïse, Moïse la may woowe.
Waaw.
Boo wayee ma daan. Man Man ko: "Est-ce que wayaloon ma làmb jooju engagé ma?"
Ba mu wayee ma daan.
Tapha Tine moo ma ko wax ni ma: "Moussa, Moïse, boo wayee ma daan." Parce que danoo yaroondoo, ma daan way mbapat di am lu ma def ci ñoom. Pape Sène mi nekk Pape Sène mi nekk États-Unis tey la, mbapat bu ma masaana wax Pape Sène la reela nga du laati ko kenom yaay suba niira be sango mani Fatou Kiné Pape Sène la dimbiya kenn du ko daan.
Da nga koy xabtal. Dégg nga loolu? Loolu mooy waxaatal loolu.
Pape Sène la reela nga du la ci ko kenom yaay suba nii la be sango Pape Fatou Kiné Pape Sène la dimbiya waali banaa nga gis ko mu jaay.
Waaw, mais loolu kenn xamul lu mu doon.
Ah non, way mbapat.
Ah.
Macha Allah, Pape daan mbapat mépp.
Ma ngi États-Unis, ma koy nuyu de passage, doon sama waay, doon sama xarit. Ñoom Aline Diop ak ñoom Ngundaak, ñoom Kor Diouf, ñoom Mbaye Diouf écurie Fass, ñoom Zallo, ñooñu maa doonoon seen waykat, Yàllaa ko def.
Dafa am way woo xam ne Ajaratu Ndiku Cuun da koy woy. Muy daaneel amateur yi. Bari na tax ñuy nekk ci kaw tribune bi. Dañ may message ne ma Ndiku Cuun na woy woy wi. Su ma xëyee laaxal la.
Waaw, ndeysaan, waaw, Ndiku loolu yaay.
Boobu bëggoon naa nga may. Yaay yow, comme da nga daan aw Ajaratu Ndey Ngom Bambilor, su ma xëyee laaxal la, bëgg naa nga may nu ko ñu doog a nag waxtaan nag, ndax way amateur bi kese lay daaneel, ndax way mbër bi lay daaneel? Wax nga ko léegi sa diggante ak Pape Sène. Waaye tamit am na ñoo xam ni peut-être dañuy nekk ci biti stade bi, nekk ay personnes à l'ombre, mais ñoom tamit gisuñu ñaar ñi bëri, mais way yi moo leen di daaneel.
Kaaro Yàlla ne leen kaare, ay waay, kaaro Yàlla nga ni aaye, bu ma xëyee laaxal la balaa rabat naaw. Am ñoo xam dañ naan balaa rabbanaa, du rabbanaa, rab, balaa rab ba naaw.
Di naaw.
Waaw.
Dégg nga loolu, balaa rab di naaw. La ilaha illallah. Të të të, loolu Papa Ndiaye mënu koo xam. Su ma xëyee laaxal la balaa rab di naaw. Am na tamit ñuy wax naan xare ba ca cuucu ku fa yóbbu buur.
Am na air boo xamante ni
tër ko ca la lay yeew. Loolu tamit bëgg naa
am na air boo xamante ni bi ma ko maire bi jàngal, Ndey Ngom Bambilor.
Waaw.
Du ma ko fàtte mukk, Iba Mar la. Ñuy ñëw Ndiku Cuun ak Ndey Mari Njaay Gawlo am benn giir xew bu ñuy dem, mu tombeek làmb. Ndiku sax fàtte na loolu. Ndiku ñëw ba ci buntu làmb ji moom Ndey Mari, gis ma ànd ak maire bi ak Pa Ducoon Aram Bakar, Yàlla na Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ndiku daan ni ma: "Ah, comme que yaa ngi fi, dañuy dem fii rek benn xew, waaye ñu ngi ñëw balaa làmb jee commencé." Keroog maire bi, keroog laa commencé di awu maire bi. Mënuma woon sax, dama sukk nii ci wetam, mënuma woon sax air yi, mais mu ne ma: "Demal rek, dinaa lay guider." Kon moo ma ko jàngal.
Dégg nga.
Te woy boobu Gaston dafa naa ma dama woyal air bi balaa làmb ji jeex. Samba yaa ne ngaat Njaay, Samba yaa ne ngaan di joor na. Gaston, macha Allah, yal na ko Yàlla yërëm. Air bi dama naa ma dema woyal air bi ba mu jeex.
Bëri leenoo.
Mbëri bëre leet no, Samba yaa ne ngaat Njaay, Samba yaa ne ngaan di joor na. Gaston naa ma dema woyal air bi.
Mais Papa Ndiaye et de Boub nu ngi ko ci nuyu de.
Ci man la ko jëlee.
Loolu da koy woy, loolu da koy woy.
Mais daf may fay droit d'auteur ci man la xeeka nag, moom dafa mën a sàcc ay way.
Papa Ndiaye de Boub da koy woy, wax dëgg Yàlla.
Non, moom nag sama jarbaat la ca dañoo wayandoo nag.
Mbaari faa yàmma.
Non, c'est que Papa Ndiaye. Papa Ndiaye.
Dafa aw mag ñi nag daa mel ni de.
Non, mais Papa Ndiaye, Papa Ndiaye maa ngi moom, sëñ Modou yóbbu nañu fu ne.
Mais mbaari faa yàmma.
Waaw, loolu Duudu daan na ko way. Ndeysaan, Duudu daan na ko way. Mu doon tamit air bu neex, mais man bala maa gën a mën a way lamb dëgg di way airu Ndey Ngom Bambilor.
Waaw, ok. Ndeye Ngom Bambilor moom ay wayam daal nga tarbiyu. Moom nga, mais mbaari faa yàmma damay dégg yow nga koy diyoo gaay yi muy neex, may ma ci tuuti.
Mbari fayat ma, ma weeri fayat ma, danga naan mbari fayat ma, Mam Samba yaay jëlanu jam de.
Dégg nga.
Bu lamb jas, air bu doy waar.
Yaay ja lanu jam ndeer.
Waaw, air bu doy waar.
Way woowu mun naa ni bàkk nit ki la.
Mais Mais way bu njëkkoon bàkk la ak Kañ, bàkk la ak kañ.
kañ ko la. jiiñ ko.
Way bu njëkkoon bàkk la ak kañ. Ah, fi nga may seen nii nag, xam nga mi Sénégal moom, waaw, li naan dëkk bu nekk ak na muy doxee rek. Sénégal, macha Allah.
Ak lu sotti am borom.
Waaw, parce que li may wax sama morom waykat yi rek, xam nga ak ma tey jii ñun soirée yi tëgg ak xawaare yi sax, pour nga am ay nit du ak mën a way. Daanaka ci la.
Lobi la.
Mais rendez-vous la. Waaw, bopp yi ñu joxante rendez-vous daje rek.
Dëgg la.
Bu dajee ci yow nag nga defee ni yow asamaan su bu doon wàcc nga ca fekk sax yow.
Ay way ñëw fa.
Déedéet, non, non, way dañ koy jàng. Way dañ koy tarbi, dañ koy jàng. Way boo ko tarbi jàng di nga ko mën nga way ne mais doo
Mais est-ce que du Moussa Diouf moo bëgg a jógee ci tradition dem acoustique? Parce que Moussa Diouf gis nañ ni d'habitude ñëpp xam nañ ci lamb ji lañ ko daan xaar muy bëggal amateur yi traditionnellement, mais dañu gis ni Moussa Diouf léegi dafa am orchestre am, dafay tëgg ay soirée.
Non, loolu Yàgg na depuis 2005.
Mais est-ce que mën nañu ànd?
Man xoolal, man ma lay limal, damay tàgg yonent bi. Moustapha Mbaye laa aw 17 ans. Moustapha Mbaye awu naa ko 17 ans. Moustapha Mbaye neel benn.
Benn.
Damay way kasak mbengaa ma jàngal way kasak. Xam ngeen mbenga, yàlla na ko Yàlla yër.
Doon dégg.
Kooku du sekk ko jàngal way, daan na ñëw fii ci man, man a way pire way ndoolu ko Yàlla bind.
Mbenga moo créé dooley góor ndaw la, dooley jigéen ndaw la. Mbenga moo way loolu. Mbenga moo way Malambu Njaayo, Malambu Njaay, man damay bëre. Mbenga moo way woo naa la doo ñaaw mbere fi la toro di mbeesim laay. Korka yaa mbay mbay naaru mbisaat naaru xaafi mboosi naaru xaafi mboosi du xaadim.
Dama doon gis du yaaykat di way loolu.
Danga naan am ñoo xam ne dañ naan naaru xaadimoo sim, déedéet, danga naan Woo naa la doo ñaaw mbere fi la toro dimbe sim laay.
naaru xaasim.
Korko yaa bay mbay naaro mbisaan naaro xaafi mboo sim laay. Nga ni Adama Fay doo ñaaw ñu ni mbere fi la.
Mais Moussa, tey nag le professeur tey moom ay way ngay jàngale.
Ah waaw, mais Alaaji Sëriñ Bay, fi ma jaar ci way, man mënuma aw Moustapha Mbaye 17 ans di tagg yonent bi alayhi salaam. Aw Mbenga, aw du Sekk, aw du Njaay Mbeng mi dàq way ci Ndakaaru.
Ñëw di woyantu.
Aw Mapenda Sekk, aw naa coon Yves ñaa bi di sama rak, aw naa ko. Yves toog naa 7 ans di ko aw.
Yves ñaam yi.
Ca booba du question que dama doon expérience de musique rek laa doon wër, expérience de musique. Pape Diouf nee na ma ca Paris: mais Moussa, xanaa xamoo ni aw moo gën a métti que moo gën a métti leader di way? Ma ne ko xam naa loolu.
Te mais nag am na ñoo xam ne sax danañ lay aw ba pare nangu woy wi.
Pape Diouf Pape ci aw la njëkkee.
ci biir aw gi.
Moo tax bu génération bi fi taxawaalu yëpp moo leen dàq way fuuf.
Ndax dañu dàq aw. Ku la dàq aw mu
Man sax damaa mënta aw ku mënta way. Yàlla def na loolu. Am na ci ñoo xam bu ñëwee làmb ji di way, pour ma aw leen sax day metti, du ma ko man.
Ban mooy air Moussa Diouf boo xam ne bii moom Moussa Diouf bu duggee ci làmb ji danaan bii fi laay yeewee amateur yi?
Waaw, mais bari na, bari na, parce que am na benn air boo xam ne sama xarit ba moom moo koy daaneel, muy Mayoro Baye Fall. Bu ma nee Mayoro Baye Mayoro Baye Fall bee maa ñëw moom, bu ma ñëw du ñëw.
Diop Baye Fall. Du ñëw.
Yenn saa yi làmb ji moo may indi ba ci buntu kër gi ci otoom, moom daf maa bëgg.
Ak a baax.
Bu ma nee Mayoro Baye Fall bee, waaw, làmb yaay borom.
Dégg nga loolu.
Bu làmb ja sajee ma way loolu yaa ko moome. Nga naan Yande Njaay mboro dey mbay laale baaxu góor. Nga ni Yande Njaay mboro laale baaxu góor. Bu lambu ja sajjee ba sajjee, awokat yi danoo war a wax ni bu sajjee.
Dégg nga loolu.
Nga ni bu lambu ja jiine ba jiino, awokat ni ba jiino, nga ni leen bu lambu ja jiino ma way loolu yaay borom. Loolu bu saxee.
Dégg nga loolu. Loolu mën naa tukkal àdduna.
Waaw way, non, loolu.
Loolu kenn xamul lu mu doon, Moussa.
Loolu way lamb Saliou Khoule, looloo tax muy dakk bii di ñëw ci lamb ji. Man damay wax loo xam ne ay révélation Saliou Khoule.
Dëgg la.
Ak Xaadim Khoule bu Sen TV, Saliou Khoule, Xaadim Khoule.
Animateur, waaw.
Ñaar ñooñu way bii moo leen di indi ci làmb, maa ko wax. Way wi ñooy tax ñu dagg bii ak ñoonu àndal dugg ci làmb. Bu ma koy pare mënuñu ñibbi.
Moussa, kañ ngay dellu si ci làmb?
Ah ñoom ma xam nga nag man wax naa leen ko ba tay, man heure mais méttiwul. Moussa, damay tëgg làmb, fan la nga ne ma fee la, ñaata nga ne ma temps la, ma ñëw way la làmb. Mënuma loolu, man la defali nga ne ma loolu laa mën, ma ñëw ba pare nga fay ma, ma ñibbi.
Mais nag doo ñëw ci làmb ju la wóor.
Non déedéet, man dépassé naa loolu.
Doo ngénte tamit doom ji juddoo.
Non, man dépassé naa, non, man maa dépassé loolu. Loolu man maa ko defatul, di ñëw ci làmb jun ma wooyul, loolu aw ma jot gi sax.
Sa emploi temps mayu la ko.
Waykat yi am jot gi xëy na dinañ dem ba tamit ñoom it maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñu dem ba duñ am jot yooyu. Macha Allah.
Moussa, lan moo ko gën a naqari ci làmb actuellement nii tey jii, bu nga xam ne tey jii bu doon ko réparé ci géew bi de manière générale, wala ci waykat yi, wala ci mbër yi tey jii, loo xam ni Moussa en tant que amateur avant muy doon waykat, bu ñu ko doon réparé tey, lan nga doon wax?
Waaw, xam nga man ci wàllu way laa mën a wax, ci wàllu way. Ndax bëreewu ma, indiwu ma mbër, damay ñëw way si. Bu njëkkoon, te li ma la wax yëpp vérité la, bu njëkkoon da nga daan ñëw ci buntu làmb yi, ñun la taxawal, nga taxaw ne non man la diw, ñun la ah looy def, nga ne damay way, ñu bi ñuy dindi benn liste xool diw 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 dugal. Mais léegi Non léegi non, loolu xaaral rek.
ba léegi looloo ngi am.
Woykat bu sa xam-xam jeex nga ñëw moytul ko ci làmb ji. Xam nga boo ñëwee làmb ji ne woykat laa, wala nga dagg bi dugg sax jaral na la ko, Gis fa ay ñeenti géer way leen, nga ñibbeeg benn 50 wala benn 100 000, mais bu subaa da ngay ñëw làmb ji.
Nga ñëw, dootoo bàyyi làmb.
Mais
moo xam nga mën a way, moo xam nga ñàkk a mën a way.
Mais làmb dañ ko war jox cër, mooy premier jox cër mooy Ndiku Cuun mi nga xamante ni moo làmb rek la xam, xamul leneen. Ndiku Cuun làmb rek la xam, mais duñ ko jox cëram ci làmb.
Et pourtant am na ñoo xam ne dañ koy jox cër.
Mais diyo Ndiku Cuun ak Moussa Diouf rek. Non, non, maa wax yow sëñ Bay, xam nga làmb dafa yaatu.
Mais tamit nag Moussa Diouf ak Ndiku Cuun kese rek dul waykat làmb ji, parce que làmb ji ni mu amee waykat traditionnel bu wolof, noonu la amee waykat traditionnel bu séeréer, parce que ku mel ni Mbayang Loum.
Waaw, ñooñu Non, loolu à part la.
day ñëw ci làmb ji.
Mbayang ak ndeysaan Maye Ndeb ak Khady Diouf, ñooñu.
Diouf, ñooñu sax, waaw, ba ci Ndey Fatou.
Ñooñu dañ ma bëggoon lool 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 lool. Ñooñu taxul may wax. Non, ñooñu ay waykat traditionnel lan ca.
Ca séeréer yi dañ leen di soxla.
Mais Mais way, mais làmb au plus part séeréer a ko moom.
làmb da leen di soxla. Mënoo cee génne séeréer.
Séeréer ak joolaa ñoo moom làmb.
Dëgg la.
Man maa ngi fàttali bi may doon xale Tiwaawan, soose yi ñoo daan bëri Tiwaawan. Am na benn anecdote, sama benn xaritu papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, Mor Biram. Nettali ma benn làmb ju ñoo sam papa Mor Biram, Mbay Ñas. Sam papa moom mi ngi fi, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, mais Mbay Ñas nelaw na, Mor Biram nelaw, paa yooyu ñu may nettali combat bu nu amoon ca terrain Tiwaawan. Bu 4 avril masaanaam, après làmb dem ci ngoon gi, benn soose bu toll ni ne fa daan ñëpp. Mor Biram ñëw ni jël naa ko.
Mu furle.
Mor nee na bi ma ne daga ca tànkam yi, tànk bi dañ ko suude ci suuf si.
Mënu ko yëkkati.
Nee na ma wéy lay wéy, mu lànk ba fa wéy ma.
Mu far yegg suuf. Macha Allah.
Kon xam nga ne làmb Soose ak séeréer.
Non, làmb. Kenn mënu leen ci.
Ah, mais ca wayu séeréer, man wayu séeréer dafa neex ci làmb.
Est-ce que mën nga ko?
Waaw, du sekk daal laa ca daan aw. Du daan naa ko ci aw ay ndewoo te man ni ndewoo seen ay katim ko xam nu ko Duudu daan waaye sax Duudu xam Duudu nag moom.
Papa Ndiaye séeréer la de.
Papa Ndiaye, mais Duudu nag, Duudu daal macha Allah, yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla xare àjjana.
Waaw, kooku tamit def na lu bari ci ñun ci làmb, ci way làmb lu bari nag, lu bari.
Mais est-ce que Moussa Diouf pare waat na fi mu toll nii pour dellu si ci làmb, pour ñibbi si ci làmb?
Waaw, non, déggoo li ma wax, dama la ni la man làmb yàqulu ma dara. Sama doom yaa ngi nii toog, dañuy toog ba yàgg sax, eh Moussa diw ak yi ñu ma leen làmb jooy kañ la, ñu ne ma tey. Man bu ma dee ba làmb sax toppatuma ko. Mais nag mas na maa ñaan tamit nag, xam naa ne ñaanu mer la woon, mas na maa jàpp sel ne Yàlla na ma Yàlla may lu gën làmb ji, lu gën làmb. Booba damaa mer, booba làmb ji laa jóge mer.
Ok, nga ñaan ma Yàlla may lu gën làmb.
Est-ce que du làmb Est-ce que du loolu la, loolu la Yàlla nangu?
ndax boobu da ngaa mere làmb. Waaw, ñaan nga la Yàlla nangu. Waaye nag Lu gën làmb.
Am na lu ma def ca làmb.
Waaye nag ba léegi làmb ñoo la soxla.
Waaw.
Amateurs yi ñoo la soxla.
Non, làmb Serigne Mbaye, man làmb dama cee bokk.
lay ñaanal nga am Waaw, da nga cee bokk.
Déggoo ma la avant ñu dama leen maay xale bi njëkk a way làmb awu maire yi. Loolu dafa garaaw. 89 man kenn, man benn promoteur moo ma njëkk ci làmb, benn muy Gaston. Sëñ Mourou Niang sax maa ko njëkk ci làmb.
Sa diggante Gaston.
Waaw, moom presque moo ma dugal ci, moo ma gën a fo boobu maa ngi daan ñaw. Day daan taal oto ba ci sam papa. Ri 1 sam papa ni ko dénk naa la ko. Gaston yeesi na ma fii ba tàyyi faas fii. Am na ay publicité miskit weex bee yu daan def. Gaston daf ma ko daan def, loolu yàgg na. Loolu mat na 30 ans xanaa.
Dëgg la.
Wa promoteur yi fi nekk nii ñëpp maa leen njëkk ci làmb. Maa leen njëkk ci làmb. Man kenn moom ma njëkk ci làmb, benn promoteur muy Gaston.
Xaalim Mbengue. D'accord, yow ca doyen nga bokk.
Ah.
Ca ancien.
Waaw, doon xale bu ndaw bu ma dikkee man bin may njëkk a fay làmb billet 2500 yi moo fii lan ma fay 500. Ndax booba làmb ji amul waykat. Ma ñëw rek ni damay way.
Ban làmb nga njëkk a way?
Moustapha Ndaw la woon, Tafa Ndaw. Booba làmb ji moo amul waykat. Mu sekk bu Grand Dak tey tëgg. Famille Pape Seck.
Alaaji Pape Seck.
Moo Seck Moo Seck Moo Seck moo ñëw ne mais papa, mais jox la Moussa Diouf moo way làmb ji dem, moo doon way Mbappatu Boy Bambara.
ak yàlla na ak ñoom Assane. Badara.
Effectivement booy Mbappatu Boy Bambara maa ko doon way keroog. Maa ak Omar Basum, yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi ñu boole ma ak promoteur bi booba kan ko sax ay fay maa ngi bëgg ku ma xam. Ma jël bi ma ne der mangaan moo dawee fële bu RTS 1. Jël ma ci laa njëkk a génn télé.
Sama mangaan.
Xaadim Cuun di ma aw, sama rakk ma nga ca Italie léegi, dafa dër ba sama papa naa moo kuy dër nu mu lay awoo. Ma ñëw ca bi ma njëkk a way dama ni der mangaan jël ma. Ci laaj Ah, simlaay may tàmbaleeti door aye yaay ñaay jël jóob sango maare.
Loo woyoon?
Loolu laa njëkk a way. Xaadim Cuun aw.
Ndeysaan.
Mangaan jël ko. Ngoon gi fu ma tourné ñu ne ma gis na télé fu ma tourné. Ci laa commencé nag way làmb.
Mu nekk anecdote boo xam ne ba àdduna tukki.
Ca loolu 89 la.
Loolu yàgg na, 1989 la promoteur yi bay tugg dugg nu ci làmb.
Macha Allah. Tey jii ci sa époque wala ci sa carrière, jëflante nga ak promoteur bu mel ni Gaston Xaali Mbengue. Jëflante Promoteur bu mel ni sëñ Modou.
Sëñ Modou Niang. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais lan moo la gënoon a marqué ci ñoom?
Ak Kanji Production, sama xarit Kanji.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Assane Ndiaye nga xamante ni moom it moom laa njëkk a wayal mbapat. Assane Ndiaye boobu mi ngi def ay mbapat. Assane tëbul tëb dugg ci làmb de. Mais Assane da daan tëgg ay mbapat stade Assane Diouf, sonn ci lool. Assane Ndiaye, Assane Ndiaye, à part Gaston, promoteur yi ndaw yëpp moo ci gën a sonn.
Assane Ndiaye mii.
Mais Assane doon na dawandoo sax géej. Assane lu ne bàyyi na sax métier ndax làmb. Assane lebi na sax ndax làmb. Yàllaa tax may wax. Wayal naa ko làmb judul ju junne, wayal naa ko 1500 la ma daan fay mbapat ñoom. Kon xam nga ne maa ngi ñoom yàgg nan.
Dëgg la.
Kanji Production ñëw yàqu ci dara ak Tafa. Tafa sax lu ci bari moo may woo. Moo ma naan: "Moussa, fokk nga ñëw sunu làmb." Ndax ñoom dañ maa bëgg. Ndeysaan, yàlla na leen Yàlla sàmm. Ñooñu su may waay lan, su may frère lañu. Kanji Production Kébé, Tafa Kanji, Abdou Kanji, ñooñu su may waay lan. Mohamed, ñooñu danoo bokk ci man. Wayal naa leen làmb june.
Waaw, xam nga koy sama xarit. Man Soda Kanji mooy sama xarit.
Soda ku baax.
Soda jabaru Kanji.
Ah, kooku jigéen ju mën góor.
Jigéen ju baax.
Macha Allah, waaw.
Jigéen ju tabe, jigéen joo xam day togg ci mën a di yàq ci bool.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla lafal ko cat. Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Soda de passage, Soda.
Mu dund ba doomam jooju yaa am mu ndaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Kanji mën na am lu ëpp loolu, ndax Kanji dafa baax ba pare xolam rafet. Kanji dafay jikk ba yàgg sax, moom donc moo ma koy defal nag, dafay jikk ci promoteur, dafay jikk ba yàgg mu wéef ma dara ni ma: "Ah, Ngañ Waalo, sama xel na ci yow."
Dégg nga.
Man ko: "Mais Kanji, lii foor na."
Mais Ngañ Waalo boobu nag, dafa am benn amateur bu ma yóbbante. Ni ma boo demee Moussa Diouf na ma woyal Ngañ Waalo. Mais Iba Kane sa xarit, doyen Iba Kane moo lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, kooku nag moom bëre ma gise pen. Dinañ jaar ci gise pen boo génnee. Damaa bëgg promoteur yi tëgg ko, bëre ma gise pen.
Bëreem ak gise pen.
Waaw.
Iba Kane mii ci boobu.
Non, loolu may indiwaat ci làmb. Il faut gise pen bëri ak Iba Kane.
Ak Iba Kane, doyen Iba Kane.
Di nuyu gise pen. Ah, mu ajartu nguy ñuy dëkk nag, mu doon management bu baax bu mag gisee.
Ndeysaan.
Dinu xelal ci wàllu musique ak lépp. Moom gisee lépp la, journaliste la, macha Allah. Lii tey émission bu ko jotee àdduna jot ko. Kooku mooy gise pen.
Macha Allah.
Moo Iba Kane nag dañuy xuloo rek. Xaw ma nag ñoom lu jot.
Daal Real Barça la.
Ñoom, waaw.
Mu nekk lu am solo. Ngañ Waalo boobu.
Waaw.
Dafa am amateur yu mu yóbbante ne ma: "Moussa Diouf, nan woyal Ngañ Waalo."
Danga naan gilee mook sambay saar ndeng waalo, sëf jooy sigi jooy ngaj waalo. Nga ni fóot ma ca mbul. Am na ñu naan fóot ma ca mbulo di loolu. Fóot ma ca mbul, dëkk bu tudd mbul. Fóot ma ca mbul, dama laabul, man laabu ma, dama laabul quoi.
Dégg nga loolu yow Papa Ndiaye? Fóot ma ca mbul, damaa laabul.
Damaa laabul, samay lage tuuru, samay saabu réer fa. Kooku way kasak la.
Mais wax ko.
Gila mook sambay saar ngañ wa ndeng waalo. Am na ñu naan ngañ waalo, mais danga naan gile mook sambay saar ndeng waalo, sëf jooy sigi jooy ndeng waalo. Nga ni fóot ma ca mbulo, dama laabul, samay lege tuuru na yaay, samay saabu réer na. Gile mook sambay saar ndeng waalo, dama la, dama la, dama la. Maa ci yokk loolu bëgg. Sigi jooy sigi jooy ngañ waalo. Wol ma Iba Kane, dama ko bëgg. Doomu yaayu gisa pen ma maali bambanaar gila mook sambay saar ngeen wa. Loolu moo sa boobu moo ma taal.
Mais mënuma tàqali ko yow te doo ma woyal Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu taala am.
Nga dëkk. Ma tuddee ko doom barki démb si di fa ngay dem ba mi ci jawar.
Ah, macha Allah, def nga lu rëy.
Waaw, muy sama Serigne di sama tax Iba Kane bii nga tudd sax moo tax ma fàttaliku. Wax dëgg Yàlla, ndax moom taalibu Serigne Babacar la.
Ndeysaan.
Te xam naa ne Iba Kane boo ko woowee Serigne Babacar, dana la wuyu.
Waaw, moom ku baax.
Waaye man mi ba ma woo ci Serigne Babacar naan, waaye yow it ku la woo ci Serigne Babacar nga wuyu ko.
Ah, te awoon laa juddoo, fa laa yoroo.
Mënoo maa bañ a woyal Serigne Babacar Sy.
Sidi Faye Demba Gay mi ci jawaar.
Ndeysaan.
Serigne Babacar Sy, Mam Maodo la ni woowe baayam. Tamsir Demba bu naay maamam, Tamsir Demba bu na lagal xeetu suna lu dul su nax lu bon bul ca jëm si joota taxoon jabay melax. Mel noon na dajaay bu sax taxoon na cëram ya dootunu sanax. Mooy baayu Serigne Mansour Sy borom daara ji. Mooy baayu Serigne Habib Sy, sama wasila bi lay bëgg jiin. Ñooñu nag bu may way ci ñoom day yàq sax sama émission. Ndax Habib sama xarit la, di ànd ak sama rak Sam. Ndax Sam, maa ngi fàttaliku Sam Mbuub bi may dajeek Habib ca Italie, xadara Varese, benn dëkk bu naan Somma Lombardo. Ma daje fa ak Habib muy def xadara.
Ma dee Saam ni ko Saam, mu naa ma ne ko mën a ngañ waalo. Saam yuuxu ni Habib, ah Moussa Diouf nag maa ko doon awu ca wàllu wee. Xam nga Saam dafa daan aw ay kasak Tiwaawan.
Waaw, da daan kasak ndeysaan.
Ma la daan aw.
Ah oui.
Du kedd bi aw naa koy kasak ba tay, du kedd.
Alaaj dut kenn.
Te du kedd, sama bàjjen ko jur. Samay doom yi bàjjen lanu, di leen nuyu waa Tivaouane, Ousmane Kane, di nuyu Caat Pam Malick, di nuyu Pam Malick Mbaye Caat. Man fi ma bokk dafa garaaw.
Dëgg la.
Ndax Pam Malick yaayam ak sa papa bokk benn baay.
Dëgg la.
Ak Ousmane Kane ak Cheikh Tidiane, doomi mbay doon de yooyu.
Yow way nga doon.
Ba pare ñu dem ci waa kër ñoom Daagoor Mbaay, Habib Mbaye ak Serigne Mbaye, màggat seen yaay ak sama yaay bokk ndey ak baay. Mu doon a soxna Aji Mansour ak Daagoor jur leen. Ba pare aawo Daagoor dina koy Juuf bokk sama papa baay.
Macha Allah.
Moo jur Sidi Mbaye.
Macha Allah, yow géwal pire nga.
Jaal Mbaye di sama tante.
Géwal.
Man may ndijaayu ki nalam.
Àgg na ci cëppaandaw gi.
Waaw.
Mu mel ni que Moussa, tey dañ la jëloon pour nu waxtaanee dëgg-dëgg làmb bi, wayi démb ak wayi tey, waxtaanee tamit fi làmb toll ak tamit invité gi lay invité waat ci ñëw nga ñëw pour suqaliwaat li nga xam ne mooy way yi, waaye tamit fekk si ki nga xam mooy sa yaay wala sa mag, muy ajartu Ndiku Cuun, pour amateurs yi mën a bëgg, parce que ñu luy avancé loolu làmb wala luy avancé loolu làmb, culture bi mooy way yi ak aada bi cosaan bi. Loolu moo tax a jóg équipe bi nga xam mooy Lutte TV, waaye moo tax a jóg tamit macha Allah li nga xam mooy amateur yi. Lan ngay wax taxaw seetlu ak lan ngay wax waa Lutte TV ak lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen gën a ñaax rek, di gërëm tamit Ibrahima Faye Beuz.
Waaw.
Ndax Lutte TV dafa ñëw moom gën a motiver làmb, yóbbu ko ca kaw. Man loolu laa gis, ndax invité na ma ba tàyyi bi mu nekkee fii zone B. Ibrahima doon ko baax, ku woyof. Yow mi ngay sama ndijaay di yàgg di ma wax: "Moussa ñëwal, Moussa indil clavier ak nanga, Moussa man dama la sentir." Mais yenn saa yi ma am soirée wala ma tukki, du ma am jot.
Dafa naa benn émission lañ mas a def muy Zone A.
Waaw. Waaw, ba tey Yàlla dogal ko. Lutte TV tamit doon scène boo xamante ni ñëpp dañ koy bàyyi xel di ko déglu. Macha Allah, moom it dafa bay waaram ci làmb.
Dëgg la.
Mais fu làmb yegg, ah du ma Lutte TV la, waaye moom ñëw na toñ toxal ko mu jóg de.
Dégg nga loolu.
Waaw, man loolu laa gis.
Jàpp na ci làmb.
Waaw, ah non, man du ma fen ku la xaq la boo dee waxal dëgg. Lutte TV dafa tasaare làmb, moom dafa ñëw tasaare làmb. Gars yi dañu yëkkate làmb, ñuy siiwal làmb, moom mu ñëw tasaare ko. Kooku mooy Lutte TV.
Jaay ko.
Di ñaan Waaw, di ñaan gars yi nag ñu tee ci Lutte TV bu baax.
ba génne ko yóbbu ko bitim réew.
Iba Kane, di nuyu Iba Kane sama xarit bu sañoon chaque jour maa ngi ci làmb ji.
Macha Allah.
Di nuyu sama fans yépp ci làmb ji nga xamante ni bu ma ñëwee, bu mu dul ma séenee rek danaa waykat ba ñëw na. Ah fa tabaarakallaahu, Yàlla baax na. Xëy na làmb yi mag yi ci sunu kanam, ñi ngi ñaan Yàlla làmb gën a am ouverture, gën a doon am.
Kon rendez-vous bi ñuy jox, mën nañ jàpp ni mën nañ la xaar le 1er février, Alburax ko tëgg ci diggante ki nga xam ni macha Allah mooy Talfa ak Amaneex, ñu ngi la cay xaar. War fa caat noo ko waxee, Fils de Balla war faa bëri ak ki nga xam mooy caatu Yoof.
Waaw.
Combat bu làmb jooju làmb ju mag la.
Ñooñu moom samay frère lañu. Waaw, non, man xamatuma làmb ju mag ak ju ndaw. Man làmb yéen, man fekkee naa làmb bu ne.
Jël promoteur woo la daal.
Jël bu ne gis naa ko. Yenn saa yi làmb am, làmb ju mag ju am, dama naan ah na ku ne daan sa morom ba rey ko, ba xam ku ko yëg, ba xam ku ko yëg.
Kan moo nekkoon sa mbër?
Waaw, Zallo moo doonoon sama mbër. Moom bu ko masaana daan moom damay xeex ak ñëpp. Waaw, ndax moom dañ daan ànd nag bëre mbapat. Zal mos na dugg mbapat daan ñëpp. Arbitre arbitre ba dong la daanut.
Zallo bi bu
Déggoo ma de.
Mënoon a bëri.
Déggoo ma de, mbapat arbitre ba dong la daanut, arbitre bi. Kenn mosu, man de mosumaa gis mbapat, jëlu mbapat. Man mosuma ko gis.
Te it bi mu ñëwee ci arène tamit prouvé na.
Waaw, xam nga làmb, li Xaadim Samb sama baay bu ñaawul ba wax. Nee na facteur de développement ba la, facteur de développement la. Du maas dabante la.
Làmb du maas dabante la.
Ñi fi am doole bu ñëwee di bëri, ñi dàq bëri ci àdduna, ñi dàq bëri seen xam-xam du feeñ, ndax dañ lay jàpp daan la, dañ la ëpp doon.
Macha Allah.
Waaw, loolu mooy làmb. Est-ce que comprendre?
Loolooy làmb. Yow nga dëkk Fass.
Waaw.
Moo am fi benn révélation. Mën naa ni un jeune lutteur boo xam ni dafa juddu rek marqué empreinte am, muy Ada Fass.
Ah waaw, non, moom sama doom.
War a bëre ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène di sa mbokk. Combat boobu rapidement rek, Moussa.
Waaw, Aada moom sama doom la, ndax sama deuxième doom bi dem Espagne.
Waaw.
Ñoo bokkoon classe, Birane.
Ñoom ñaar.
Aada xale bu ndaw la, moom Birane a maase.
Combat am ak Eumeu Sène.
Waaw, ah da koy yokk expérience, ndax Eumeu amatul lu muy prouver ci làmb. Eumeu daan na ku ne, mais Eumeu li mu bëre mbapat sax bëriwu ko, bëreegu ko arène. Eumeu li mu bëre mbapat, ma fekk ko mu daan ci ay ténor ñu dàq bëri, mu daan leen, defagu ko làmb. Billaay, Yàlla xam na ko. Moom it mu doon sama rakk ju baax, Eumeu doon ko ràññee.
Aada tamit doon sama rak, ñu bokk dëkk Fass. Waaye nag ëmma aada laay faral de. Aada laay faral ndax yow amul looy prouver ci làmb, daan nga ñëpp. Baal aada daan la rek ñu avancé, ñun waa Fass.
Mas ngeen di gis lii yéen.
Ah, Fass laa dëkk, ëmma du bañ loolu.
Ada Fass nga farale.
Ah mais Fass laa dëkk. Ca aada sama doom la di.
Taxawaayu Ada Fass bi Fass noo ko gisee?
Mais moom sama doom la.
Gars yi nee nañ baalikat la de.
Non, non, aada day mbalag rek, yooyu ay mbalag la. Même bu duggee baal day ñëw def place nii, nit ña coow mu daw génn. Promotion lay wut rek. Waaw, aada da lay réeral, mais bu la jàppee da lay daan.
Kàddu gu mujj.
Ah, di gërëm waa Ndakaaru, àdduna sax, diaspora bi.
Nga mayale ma nag benn lépp wala benn maye wala benn.
Di gërëm waa diaspora bi, di jiital Tiwaawan ga ma dëkkoon. Ga ma dëkk ba tey, jóge fa ñëw Faas. Waa Faas dalal ma, ma ñëw ba am fi njaboot fa tabaarakallaahu, ndax nit moom dëkkul fenn. Di ñaanal sam papa gudd fan gu ànd ak wér. Ak sama yaay ya ca Touba. Nga xam ne moom gore rek ko bàyyi Touba. Mbay mbaxar maamu càmm bàttal ku ba xoolee lay tiggéej. Ah, sama yaay ju baax ja gore. Loo ko jox mu doyloo ko. Di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di ñaanal sama rakk yépp, ku lim juum. Di ñaanal ñépp, mais dinaa ci citer kenn nag. Muy Pape Moussa Diouf.
Pape Moussa Diouf.
Di maître menuisier aluminium fële ca garage bu Tivaouane.
Mbokk goo gis am na xarit.
Ma ni la, kooku man mooy sama xarit.
Ndeysaan.
Kooku daal Yàlla ma féete ak moom. Muy def, mu doon menuisier aluminium bu mag ca garage bu Tivaouane, Dabax aluminium la tudd. Gars yi ku bëgg a defarlu vitre aluminium, demal ca moom, ñoo bokk ndey ak baay, mu man ko lool. Ba pare yéwén ci. Dem leen mu defaral leen, kookoy Pape Moussa Diouf. To bokk ak ma, toppul ci man nag, daanaka sama caatu papa la, waaye ma dafa judd rek bëgg ma.
Ban léeb nga may may wala benn?
Waa, xam léeb nag aayoon naa ci torop, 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 mais damay fàtte sax. Xanaa leen.
Waaw.
Ah, am na benn màggalu Touba daal gu ma sam.
Waaw.
Màggalu Touba gi, xam nga yaa maa commencé ci màggalu Touba gi dafa tàng.
Non, man kay li tax yóbboo ko Tiwaawan te nga dëkk Tiwaawan, da nga tëb rek ni màggal Touba, loolu moo tax may de.
Ñaari, non, ñaari léeb sax dafa am Touba.
Waaw, boo paree nga fekk Baye Fall bi ci suuf nag.
Pël bi dëkk Jolof.
Waaw.
Dafa yor 4000 nag.
Dégg nga.
Ñëw Tiwaawan. Jaay, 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 kenn jëndut. Kenn jëndul. Mu dem Touba. Yàlla def daa dugg Touba rek, Mbàkke ñu jënd nag yëpp.
Dégg nga loolu, Papa Ndiaye.
Waaw, mu dem ci jumaa ji ñu tafu ko. Mu naan Maodo de jëndut waaye maandun.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Moussa Diouf.
Dem naa Tiwaawan, Maodo moom jëndul waaye maandun.
Waaw, baax na. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Mais kontaan nañ, frère.
Non, maa la gën a kontaan, Serigne. Yow nag maa bëgg ba pare baax.
Suñu xarit.
Ba pare di bay sa waar ci làmb ji.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ko jëmal kanam, parce que bu la neexoon yëpp du la ci fekk.
Ndeysaan.
Mais yaa ngi te temps Youssou Ndour nee na temps yombul.
Dëgg la, temps dafa cher.
Waaw, temps dafa cher. Youssou Ndour, man damay copier ci moom, waxoon na ma ci Italie, Moussa, ma ne ko ah, mu ne ma Yow, temps dafa cher ca waykat du yomb, mu ma ko waxoon ca Milan.
Temps dafa cher. Dégg nga loolu.
Di ko ñaanal gudd fan, def na prestation bu mag barki démb. Waaw, moom il faut mu am loolu ndax xolam dafa yaatu, mu bëgg ñëpp, bëgg waykat, bëgg ko mën a way, kooku mooy maa jigéen.
Xam nga lu ma neex ci moom?
Waaw.
Simple.
Waaw, waaw, Birame Yacine Mar, Maam Ngoone Yacine Mar.
Toj na Ndakaaru te yëgu ko.
Yëg yaa
Gis nga sañse Youssou Ndour ci nga xam dafa simple.
Waaw.
Mu nekk un bon exemple.
Macha Allah.
Nekk nit ku tedd, di nit ku baax, di nit ku yiw.
Nel ko Yàlla baaxal.
Xam nga Seydi Hadji Malick, boo ko mosaan wax dana la mag mu yiw la rek.
Waaw.
Mais Youssou Ndour moom mag mu yiw la.
Radiyallahu taala.
Mu ngi noonu, fii ma jël si woon Moussa Diouf ci këram, jël naa fi benn champion boo xam ni barki démb dafa bëree ci journée Bachir Production bi, bëree ak Salañ Salañ, su ma juumut, daan ko jël bu rëy. Kooku mooy Mbës. Cinq combats la am, quatre victoires. Bokk nag ci écurie bu mag di écurie Doudou Bakassar. Mbës nag buñ ko tuddee waa Gueule Tapée jóg, waaye buñ ko tuddee waa Baba jóg, njabootu Barthélemy Toye Dias la, waaye njabootu Moussa Diouf la, waaye njabootu waa Ndakaaru la. Bu leen zappee, nañ seetaan ni Mbës te ñëwaat.
Waaw, sëñ Bay, ñu ngi lay delloo siyaar. Di ne ginnaaw bu ñu santee Yàlla, di julli ci Yonent bi, santaat suñu ñaari waajur, di santaat suñu yaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di jërë, di jaajëfal waa Sicap bu may yeewoo, di leen ñaanal jàmm ju baax a baax a baax a baax. Waaw.
Mbës, mu mel ni que bërki démb ci combat Bachir bi, da nga ñëw indi mobilisation, ñëw wane performance, dajeeg sa adversaire ki nga xam mooy Salañ Salañ, daan ko jël bu gaaw. Mbës, combat bi noo ko préparé?
Waaw, combat bi, dayoo combat bi metti woon na trop, metti woon na trop. Waaw, ndax xam nga tey man li may wax rek, nekkatuma ci làmb koo xam ne damay bëri ay combat yu yomb, parce que defuma ko sama rêve, defuma ko sama gëm-gëm. Dama jàpp ni combat bi ma am combat la. Waaw, dama jàpp ni làmb lépp lu ma munti am, muy sama premier combat ba sixième, premier combat laa koy jàppee. Parce que Salam Salañ nekkoon na champion boo xam ne ba ma koy jël ñu bëri ne nañ ma Dellool avance bi, mbër kaamin la, ndax daa dugg sama écurie am lu mu fa def, duggaat sama écurie am lu mu fa def. Comprendre nga? Ma jël combat bi lëlu ne man jàmbaar laa quoi. Boo bëggee nangul la sa jàmbaar, foog nga daan ay jàmbaar. Ma xam ne moom champion la. Xam naa man tey su ma liggéeyee lu ma war a liggéey, bu ma ñëwee man amaana su ma ko jaayee du ma wecc. Waaw, mais ñu ma xamul duñ ma mus a xam. Après ci kanam lañ may xam. Waaw, booy yu bëri naa leen daan ci làmb.
Fan nga jëmale?
Waaw, fu may jëm kay, jàmbaar yi kay, ay champion yu ci yu ñuy wure yu ne ñoom dañoo mën a bëre. Ay Baye Ma Ndiaye ngi fi.
Baye Mandiaye ba.
Ma Ndiaye, Ma Ndiaye bu Géejawaay. Mu ngi fi, waaw, mu daan fëgg la. Ñoom nañ ma xaar rek.
Quatrième combat nga bëri ki Bëri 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 combat
Waaw, ñoom nañ ma xaar rek. Waaw, moom champion la, moom dafa yàgg si yoon bi, champion la, ndaanaan la, mais dafa yàgg si yoon bi. Comprendre nga? Ñun ay xale lañ. Comprendre nga? Cinq combats lañ bëre, benn défaite lañ am. Comprendre nga? Mais naa la xamal leen, ma wax la ko, ceeb bu xonk kese ma daan.
Moussa Diouf nee na ceeb bu xonq mën naa daan ku ne.
Waaw, ceeb bu xonk kese ma daan, te excès de confiance la ma daanee. Maa ko bëreloo ba mu bàyyi. Te loolu passé naa ko quoi, mais ñoom nañ ma xaar. Ñuy jàppee ndaanaanu làmb ci biir làmb, ñoom ñëpp dinaa leen daan si kàttanu Yàlla. Waaw, waxuma ko pour dégager confiance, waxuma ko pour dara. Man damay liggéey, Serigne Baye, te booy dàquñu ma bëre.
Ñaata séance nga daan entraînement ci combat bi?
Waaw, man Combat bi trois séances, trois séances. Damaa dem ba bi début muy gën a jege ma wàññi.
Sentir nga ni bi nga ñëwee ci combat bi am nga doole?
Waaye sëñ Bay, man damay liggéey. Instant yii nii bëri naa ba pare de, fàtte naa loolu noonu, maa ngi ci waat leneen. Waaw, di xaar, maanaam di xaar, di xaar pour wàccaat ci mbapat yi. Waaw, sëñ Bay, man Damay dem si mbapat yi.
Ah, da ngay dem ci mbapat yi?
Muy mujjee dem rek, demi final laa génne, ñu jox ma 100 000 francs, ma séddale ko booy, ànd ak ñoom, ne leen kaa leen dem. Waaw.
Te gis nañ ni Baobab ak Gueule Tapée ak li ko wër jox nañ la bopp. Lan mooy sa rapport ak supporter yi ak sa xarit yi foofu?
Waaw, comme xamal li may wax rek, comme lu xale moom nga jox ko ko, lu mag moom tamit nga jox ko ko, parce que àdduna yar ak teggin rek mooy lépp. Waaw, booy tey man dafa lu ma leen lu tax ñu war ma war a woote ñu wuyu si ma ñoom ñëpp. Tey jàmm ak salaam bi mu leen jox ba pare, xam nga, war ma leen jox leen cër, ñuy ànd si lépp. Seen naqar ñooy sama naqar, seen réussir mooy sama réussir. Comprendre nga? Tey seen jàmm mooy sama jàmm. Kon loolu laa sekk ak ñoom ci biir koñ bi, muy mag ak ndaw. Moo waral tey ñu may dooleel. Waaw, maire yoo xam ne sax xaw ma leen, dañ may ñaanal. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Waa Sicap bu may yeewu bu baax a baax, gis naa seen taxawaay. Di leen wax nañ gën a yokku ñaan yi rek.
Mbës, lu ko def mbër, lu ko dugal ci làmb? Parce que mbës, ku ne xam na ni téyër la, dafa am métier. Mais mbës, lu ko dugal ci làmb?
Waaw sëñ Bay, man ba may jàng métier maa ngi bëre. Ba may jàng métier nekk ndaw, maa ngi jàngee école 6 lëj. Mun naa ne bëre moo yàq sama jàng. Ma daan jàngee école 6, jóge fii di dem topp Youssou Ndour bu doom père Balla Gaye numéro 1.
Ci Géejawaay.
Ci Géejawaay. Ma ko doon fekk seen kër di ko téyel ngemmam. Nekk booy bu ndaw, su ma jugee entraînement, su ma jugee école, damay daw ñëw topp Youssou Ndour di daw. Ñoom suñ doon def 30 wala 50, man 10 laay def, ñëw toogaat téye seen sër. Bu Youssou waree tax ngem, ma sànnil ko sëram, toog di leen seetaan. Nekk xale bu ndaw di foo, di foontu, di entraîner, di bëre mbapat. Dem ko ñu Youssou mbapat bi ma njëkk a dem, damaa dem ba final jël ko, ñu jox ma saaku ceeb, ma ñibbi si ànd ak samay booy. Sama dëkkandoo, benn dëkkandoo boo xam dafa jugoon ñaari tali ñëw suñu koñ Magadaan, doomam dafa mujjee réer ci mbapat bi. Ñu delluwaat foofu noonu di seet xale bi ba gis xale bi. Waaw, may nekk ay tamit nekk ci biir gunaas bi di bëre, di foontu. Ba tey làmb maanaam foofu noonu amul koy dox ñu ne la kii mbërëm daf ñoo bett, ndax damaa tarbiwu làmb, foowee ko, tarbiwu ko.
Am passion.
Ànd ak ay champion.
Bëgg ko.
Waaw.
Mu mel ne que da nga nekk écurie bi Doudou Baka Sarr, du ma la dalal te du ma la ci laaj écurie bi nan ngeen di dundee foofu?
Waaw, écurie bi tey ñun jàmm ak salaam rek ak yéenante. Ku ci nekk yéene nga sa morom quoi. Ku ci nekk maanaam nit day am bisam mu gënal la sa bis. Waaw, ci contact, ci lépp. Da ngay gis ay ñoo xam ne sax, comprendre nga, dañ lay gën a bëgg sa bis, di la jàppale ci contact, di la jàppale ci expérience, di la jàppale ci conseil, di la wax nii nga war a doxalee, nii nga war a defee, nii nga war a defee, boo taxawee nii nga war a bëree. Tey mu nekk ñoo xam ne ñun ñëpp dañoo yéenante sekk jàmm. Tey ku ci nekk sa morom sa bis, da ngay gën a fonk sa bisu morom. Waaw, ñuy dund dund daal, amaana tey ñun dund jàmm lañ fa nekkee quoi. Waaw, jàmm lañ fa nekkee ak salaam, ku ci nekk yéene sa morom.
Mu nekk loo loo léegi loo bëgg a wax ak loo bëgg a tëjee?
Waaw, li may tëjee rek, comme maa ngi ne rek, maanaam jàmbaar yi gis naa seen taxawaay quoi. Ku ci mel ni monsieur le maire, dootuma ko présenté, Barthélémy Dias. Waaw, borom Ndakaaru bu xees bi, gis naa taxawaayam, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Moo xam lan la bëgg ci carrière politique am, Yàlla ko Yàlla suñu borom taxaw. Waaw, ndax làmb ji ba mu taxawee ba léegi Daf ma woo jëndal ma bloc. Waaw, ndax moom jàmbaar la quoi, moom Sicap moo ko ñor quoi. Waaw, tey amaana tey gis nañ li mu def ci làmb ji, taxaw na si, jàpp na si. Di ko wax waa Baobab yëpp kontaan nañ ci yow. Waaw, xale yi, ndaw yi, ñëpp kontaan nañ ci yow, ndax daf maa jàppale quoi. Chaque samay làmb mu ngi siy jàpp. Di ñaanal monsieur le maire Alioune Tall. Waaw, sama njool bi maa ngi koy ne gis nañ liggéey bi rafet na trop. Waaw, moom mu ñuy taxaw, moom dañuy jëndal ay bologu ticket, comprendre nga, jàpp si ceeb ak diwlin yi, comprendre nga. Ñu koy ñaanal moo xam lan la bëgg, Yàlla na ko si Yàlla suñu borom defal, monsieur le maire Alioune Tall. Di ñaanal tamit waa Sicap bi, ku ci mel ni Morlo, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér, Yàlla yokk xewal yi, yokk sutura bi. Ku ci mel ni Jegaan dépôt boisson, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla taxawu ko quoi, ndax moom suñuy làmb dañuy jëndal bloc. Waaw, di ñaanal tamit Khoureychi Thiam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla taxaw ko. Khoureychi Thiam jàmbaar dëgg la, moo xam nag lan la bëgg si carrière am, Yàlla na ko si Yàlla suñu borom taxaw. Mu nekk jàmbaar koo xam ne tamit ku bëgg waa Sicap la, mu nekk tamit koo xam ne tamit kuy taxaw goxu Sicap bi la. Waaw, ba ma ñëwee daf ma woo, yëkkati xaalis jëndal ma bloc, yëkkati xaalis jox ma, ne ma ñun dañ lay jàppale ñun Sicap. Kon kooku deret a ko sonal, dañ koy ñaanal moo xam Yàlla lan la bëgg Khoureychi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom taxaw, Yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy Papa Diakhaté, dootuma ko présenté, maire Grand Dakar. Kooku mun naa ne monument la biir Grand Dakar, amul mbër bu ndaw, amul kii, amul kii, ñëpp lay jàppale. Waaw, kooku sa samay làmb day yëkkati bloc, yëkkati xaalis jox ma, jëndal ma bloc ba pare, yëkkati xaalis jox ma ba pare, conseillé ma si, jox ma poosam ba pare, conseillé ma si ci xelam, di ma jàppale quoi. Di ko ñaanal moom, Yàlla na ko Yàlla suñu borom taxaw, Yàlla dolli ko sutura. Waaw, tamit di wax maître Aline Sy, Aline Sy le maire de Grand Dakar, maa ngi koy ñaanal, futur maire Grand Dakar, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, moo xam carrière am lan la si bëgg, Yàlla na ko si Yàlla suñu borom taxaw. Waaw, moom amul mbër bi, amul mbër bi, ñëpp lay jàppale. Waaw, tamit di ñaanal maam Thierno ba si France, Yàlla na ko Yàlla suñu borom taxaw, Yàlla dolli ko sutura, Yàlla defal ko jàmm. Waaw, di ñaanal tamit sama mafia bi, bloc 16 bi. Waaw, bloc 16 bi. Waaw, ku ci mel ni ñoom Lamine Bara, ku ci mel ni ñoom Pa bi, comprendre nga, ku ci mel ni tamit ñoom, waaw, Ngolo, ku ci mel ni ñoom Ziggy Marley, ku ci mel ni tamit ñoom Thier, Thier machine bu xees bi. Waaw, ku ci mel ni tamit ñoom Bernal. Waaw, ku ci mel ni tamit ñoom Pascal. Waaw, ku ci mel ni tamit boo yëpp daal, ku ma lim damay juum. Waaw, tamit di li lim tamit waa bloc 16 bi tamit, ki Liberté 1. Waaw, Liberté 1 aw ma seen fay, di leen ñaanal jàmm waa Liberté 1. Waaw, njaago ba, ko ñu njaago ba, maa la ñuy, waaw, gis naa seen taxawaay ko ñu njaago bi, maa la ñuy sant di leen gërëm quoi. Di ñaanal tamit waa Grand Dakar, di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, su ma limee rek damay juum. Waaw, dina tamit xam nga ki nga xam ne moom ba dara dul dara mu ngi ciy jàpp ba léegi quoi. Waaw, muy Fàllu, kooku maa ngi moom ñooy ànd si lépp. Waaw, ñoo la gën a kontaan.
Incha Allah après benn jour.
Incha Allah.
Occasion nga ñëw taxaw seetlu.
Incha Allah.
Ñu gën ko yaatal.
Ñu gën ko yaatal.
Jërëjëf.
Allahu taala.
Macha Allah, loolu moo nekkoon seen émission bu mag bi di taxaw seetlu. Tey ma dalaloon Moussa Diouf, sama frère, sama jarbaat, sama xarit. Jël si ko nag, mais jël si gi yamul ci jël si ko rek tey, mais dama ko jël si, waaye nag dama ko jël si pour indi ko, indiwaat ko ci làmb ji, ndax amateur yee ko soxla, mbër yee ko soxla, promoteur yee ko soxla, waaye acteur làmb yi ñoo ko soxla. Fii nag la ko waxee exclusivement ci Lutte TV, ci taxaw seetlu, ne dana ñëwaat ci làmb ju mag jooju war a dox ci diggante Talfa ak ki nga xam ni mooy Amaneex, te Fils de Balla war ko bëre ak ki nga xam ni mooy Caatu Yoff.
Ama Neex sama xarit.
Combat spécial bi, Papa Ndiaye laa àndaloon ci cadre bi, mu ànd ak Amaye, macha Allah, Eric Favre, Lutte TV, Eric Faye, ma nuyu bu baax suñu directeur programme Lamine Seck. Mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission moom bi taxaw seetlu, ba àllarba ak jàmm, jërë ngeen jëf.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.